International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo.net.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene defal tënku xibaar tey lundi di 29 août 2022. Ñu tàmbale ko xibaaru biir réew mi. Fi mu nekk nii nag officiel na, màggalu Touba dinañ ko amal le 15 septembre 2022. Ñu cay màggal nag demuk exil ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi sos lii di yoonu Murid. Boobule màggal nag, xam ngeen at bu jot day dalal ay nit ñu bëree bëri, ay millions nit sax la ñuy wax, ci ñuy jóge fii ci dëkk yi nekk ci réew mi wante itam nekk fële ca bitim réew. Démb nag fële ca Wakhinane Nimzatt ca Géejawaay, ab koo xam ne daal dañ ne ab sàcc la, moom lañ fa dóor ba mu jël gi kon mu ñàkk bakkanam. Ñu ne nag moom dafa àndoon sax ak yeneen i xaritam, kon ñu daal attaqué woon ab appartement boo xam ne mu ngi nekk fu ñuy wax étalage Madiale. Ci ginnaaw ga nag ñu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy vigile yi, ñoom daal ñoo leen jàppoon. Ca ginnaaw ga nag kon population yi daal jàpp leen di leen dóor, mu am koo ca xam ne dañ koo takk ci ab poteau électrique, kon dóor ko ay yat ba nga xam ne kon ci mujjantal ga bañ koy évacuer dafa ñàkk bakkanam. Fleuve Sénégal nag bu ñu moytuwul fa faree ca Matam, ndox ma dina déborder, maanaam génn daal ba dugg ci li nga xam ne moom mooy kër ya nekk kon ca gox ya ko wër. Loolu nag ñu ngi ko alerté gannaaw bi nga xam ne daal ñi autorités yi dañoo nemmeeku ne li nga xam ne mooy tolluwaayu ndox bi daal mu ngi yokku, maanaam mu ngi jóg, ba tax na daal ñu ne bu fekkee ne noonu ndox ma di jógee di yokku dakkul, kon ci waxtu yi jëm boo moytuwul kon lii di ndox ba dina déborder. Xibaaru Afrique dañ koy tàmbale rek réewum Japon bi nga xam ne nag moom mu nee na daal bëgg na li nga xam ne moom mooy Afrique am siège permanent fële ca Conseil de sécurité de l'ONU. Te sax moom nee na Japon dina ko ca jàppale daal ngir loolu am, ndax ñoom Japon nee nañ dañoo bëgg daal seenu ko jëmlanteeg seenu ko dikkalante, surtout ci wàllum koom ak Afrique, dañ koo bëgg a gën a ñoŋalaat. Loolu nag waa Japon ñu ngi ko wax gannaaw bi nga xamee ne ñu doon amal sommet, huitième sommet bu TICAD diggante Afrique ak Japon, te nga xam ne mu ngi amoon weekend bi fële ca Tunis. Ca réewum Tchad, dialogue bi nga xam ne nag ñu ngi ko fay amal muy dialogue inclusif, te ñu tuddee ko kon dialogue inclusif souverain, tamit am foofu ca capitale ba ca N'Djamena. Tey ñu ngi woon nag ci li nga xam ne moom mooy ñeenteelu fan bi. Fi mu ne nii nag ñuy waxtaan ci diggante ci li nga xam ne daal kon moom mooy ca lañ toll, moom mooy projet bi nga xam ne projet règlement intérieur dëkk ba la. Boobule nag dialogue inclusif, ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition ba sax bokkuñu sax. Xibaaru bitim réew dañ koy tàmbaleek fa nga xam ne moom mooy Yémen. Ñu ne nag 10 ci ay soldats ñoom la ñu fa faat gannaaw ab attaque boo xam ne nag ay rebelle houthis ñoom ñoo ko amal ca fa ñuy wax Taïz, nekk ci sud-ouest bu dëkk boobu la di Yémen. Ñu ne juróom-ñaari ci ay soldats am nañ ca ay gaañu gaañu. Loolu nag mu ngi am si jamono boo xam ne sax am na ab trêve, maanaam ab daal accord boo xam ne kon dañ ko signé woon ngir wéer ngànnaay yi, boo xam ne depuis avril trêve boobu kon mu ngi en vigueur. Ñu ne terewul kon boobule attaque am na, ñi ko xam ne nag ñoom ñooy waa AFP. Mission américain bi nga xam ne kon dafa war a dem si jaww ji, gannaaw bi nga xam ne sax toog nañ lu yàgg demuñ si jaww ji, ñoom nag Amérique dañoo bëgg a delluwaat si li nga xam ne moom mooy weer wi ci ab mission boo xam ne ñu ngi ko woowee Artemis 1, muy ab fusée boo xam ne nee nañ sax moo gën a mag ci àdduna bi. Mu war a dem nag foofu la ci kon weer wi, am daal ay bagages yoo xam ne kon war na ko fa yóbbu. Ñu ne fusée boobu nag war na départ sax ba suba lundi bi. Xibaaru sport dañ koy tàmbaleeg li nga xam ne moom mooy deuxième match bu première journée bu édition 2022 tournoi UFOA A. Ñi nga xam ne nag ñooy moins de 20 ans yi, gaynde Sénégal ñoom ñoo dóor seeni naataango yu série nationale bu Guinée 3 buts ci 1.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy gaynde yi kon tàmbali nañ bu baax a baax boobule compétition. Dañ koy jeexal xibaaru basketball, équipe nationale bu Sénégal ci match bi nga xam ne kon mu ngi ko doon amal sax, muy dernier match tournoi monastère boobu nga xam ne ci la ñuy préparé li nga xam ne moom mooy Coupe du monde 2023 bi. Gaynde yi am nañ ca ndam ci kanamu Cameroun, ñu ngi ko dóor 90 à 71. Ki nga xam ne nag moom mooy tàggat gaynde yi basket yi ci Desagana Diop kontaan na lool ci boobule ndam. Te mu nekk nag ñu ngi préparé li nga xam ne moom mooy beneen fenêtre bu préparation te war a am février 2023. Lii la ñu tey ci xibaar am seen teewlu, di leen jox dañuy ëllëg. Jaa ngi jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.